Baax di ko sant, dellu félicité gaynde football yu Sénégal, Aliou Ablaye, ci victoire bi nga xam ne am nañ ko démb ak nu ko mën a amee. Waaw, gars yi am nañu moom noo def rek ñu ne football beeg nanu ko defee nanu bërëngee bal bi. Ñun daal nan dugal rek. Waaw, bu but mi-temps amee sax dugal leen. Félicitations aux Lions, à leur entraîneur Aliou Cissé. Di ñaan rek li ci kanam gën a neexati. Tey mbokk yi, penco gi wàllu décentralisation, wàllu local yi, élection gox-goxaan yi, ñu ngi ak monsieur le ministre Aliou Sow ci jokko bi, nekkoon na ministre de la jeunesse waaye ministre décentralisation. Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi doon baax, sëñ Assane, bi am mbégte di la dégg.
Jërëjëf Sow, gëj nga ci émission yoon wi nag.
Waaw, benn naa del si ma jógee àll ba, incha allah.
Mais incha allah, fii léegi booba ñu ngi waxtaanee gox-goxaat yi, 23 janvier 2022 la, incha allah. D'abord violence yi, ma ne su cee bañ a sànni kàddu rek, ndax ku ca ne responsable xëy na bu waxee rek taal bi dina fi yem.
Jërëjëf El Hadj Assane, yow de déjà say kàddu, bés bu Yàlla sàkk bu ko nit ñi doon déglu di ko sàmm, defe naa kenn du toj bopp kenn ci réew mi, kenn du saaga kenn. Ginnaaw boo ndokkeelee suñu gaynde yi démb ci ndam li ñu am, te ñu ko waxee. Moom lu mu am solo rek.
Dëgg la.
Bu taar bu taaroo gën, waaye nag bu amee tamit te bañ a taaru. Ba léegi.
Ñu jël rek.
Xam nga am fan yi mën nañ koo moytu. Te ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yoon wi moom, ku nekk xam nga kan mooy candidat, kan mooy nekk maire bu gagné, kan mooy perte. Ku ci ne say ñooñ ñi la déggal te nga jaral leen lu ne, na la jël, na nga jël jumtuwaay yi ngay wax ak ñoom. Ku ci ne ci ñun am na ñuy wax ak say ñooñ. Ci réseaux sociaux yeeg wala ci rajo yeeg télé yeeg yëpp, nga ne leen comme que óolu nañ seen bopp, li am solo mooy wax ak askan wi, jël seen i pexe ñu woteel seen candidat. Jarul xaañante, jarul tojante bopp. Lii du wote national, wote gox goxaan la. Mooy ay dëkkandoo, ay mbokk, ay am di jàmm yoo xam ne ku ci am dëj ñëppay ñëw daje ci tànt ba. Ku nekk ñëw joxe jaxal.
Dëgg la.
Ku ci def aw ñëwaate aussi ëllëg, yaay xool nit ñi rek sëggaat.
Dëgg la, yaa ci des rek.
Ci def lu mel noonu. Da la bëggoon jàppale sax te réew mi dañ bëgg jàmm ak salaam. Jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Fitna mën ngaa ñàkk sax ña nga yaakaar ñu ngi lay jàppale ngir luñ gis yow te xamuñ ko woon.
Mais politicien quand même, ku ko xam dëgg xam ne du ñëppay woote jàmm. Am na ci ñoo xam ne parfois yow violence boobu nga xam ne yaa ngi koy métti lu moom da koy def ngànnaay ak fu mën a fare nag, ah, pouvoir comme opposition, am na ñoo xam ni dañ koy téye et il joue à se faire peur.
Sëñ Assane, Olof Ndiaye dene xuloo ba ca teen ba gaa yi xamut baag la. Ki nga xam ne wóoru na ndax mun nga am ndam, sa mbooloo doyut. Say dëbës matul. Fitna rek ngay mottale ko. Lu fitna li gën a garee, da ngay jàpp ne ña ngay xëccool te ñu bëri mbooloo te ñu bëgguñ fitna, dañuy daw waaf wàññeeku ca mbañ gàcc ga. Yow si ñoon ñi bëri fitna ñoo xupp leen, tiital leen, ñoo nekk fa. Mooy nga néewle ab lim ba pare soppi fitna ab lim ba nga xam ne yow bu tànn jotee say ñoñ ñoo fay gën a bari, mais xam nga ne sa mbooloo bariwut. Loolu am nañu koy defee. Am na ñoo xam ne aussi dañoo tàng rek. Amuñ jikkoy démocratie, amuñ jikkoy ño jongante ci jàmm ak salaam, dañoo seen yar moo matu loolu. Xam nga olof ya dane nit ki li nga nàmp ngay gàll, li nga dañ teel a moon jikko yi ca teel. Moom ay xale màggaale ci même école ndaw yi rek.
Dëgg la.
École am na ñoo xam ne récréation bu jotee ñu ngay xëpp ñu la suuf. Ñu fële di tuuf ñi ndox.
Dëgg la.
Ñu koy seetaan di reetaan.
Oui.
Ñu màggaale noonu ba nekk ay kilifa muskala. Duñ ko mos a mat.
Doon ku agressif rek waay.
Te nag comme ni ñu war a ànd nag, ñu mel noonu d'habitude seen àndandoo yi aussi. Noonu la ñuy mel. Bu ñu toogee di waxtaan, seen nettali yëpp nettali ay xeex ba diw defee diw sàngam, ba diw xëppee sëlëmee diw. Yooyu ñi leen wër dañuy jàpp ne noonu la war a demee. Nitu fitna yi am na. Waaye nitu jàmm yi nañ jóg nekku say nekk yi benn. Ñooñu duñu am fuñ.
Très bien, apporter la réplique mu jeex. Ñu wax ci élection yi ak li ci bees ren, monsieur le ministre. Ci wàllu léegi maire bi ci boppam, bu njëkkaan dañ daan woote après le conseil municipal daje, suma juumal ak yooyu conseiller ñu daal di tànn. Léegi nag askan wi seen tànneef moom dootul amati ay labaja ki njuuj njaaj, maanaam li nga tànn moom ngay gis jaxaran ci sa boppu mairie. Lan mooy avantage yu soppite gu ni mel ci wàllu anami wote win?
Njëriñ kese la, dina jeexal, dina wàññi ger ci tànnum njiit, dina méngale bëgg-bëgg askan wi ak kañu tànn, dina fexe ba làmb ji gën a leer, ba jogante bi ñëpp xam ñi xëccoo jan la ak kan la ñuy tànn ak kan la ñuy war a sepp teg ko fële. Loolu aussi, Alaaji Asan, ba ma si xuus dëgg, bëgg naa ci ndokkeelu gouvernement bi. Ndax nag ay la yéwén. Ba ñuy nangoo ndogal bi ci waxtaan dialogue boobu. Man gëwumoon nañ ko nangu ñoom. Parce que nag bu ñu ko bañoon du jàll. Donc opposition xëy xalaate wax leen ko, mujj nañ koo nangu, parce que bu ñu ko nangoo ñoom ñoo ci gën a am jafe-jafe. Xam nga tey jii boo gisee liste parallèle yu bari yëpp, li ko indi bokk na ci li ñuy tànn directement maire ba. Seen bopp.
Dëgg la.
Bu njëkk mënoo ngaa taxaw ne ah.
Nguur gi fa ku mel ni nguur gi wala sax opposition bi, nguur gi la gënoon amal solo. Mooy tax seen ñooñ ñëpp ne leen li am solo mooy gagné ba pare ñu tànn kenn ci yéen. Waaye gën a am ndam fa nga dëkk, xëy na mun naa nekk yow. Boobaa da ngay xiirtal gaa ñi, ku ci nekk def kéemtalee kattanam dëkkam wala quartier wala bureau de vote am, moom fa ndam di yaakaar ne moom la ñuy neexalee après joxoñ ko ci ay conseils municipaux ya gañe ne ko wotal leen diw. Mais loolu tey ji, xam nga tey ji bi nga xamee da ngay ñëw ay ponkal bëgg yu bari bokk ci benn gox. Ku nekk bëgg a nekk maire. Parti ba ne diw la ñu tànn, loolu la muy jur mooy ci biir parti laa wax de. Mu jur mooy ku jàpp kuñ tànn rek mën ngaa ber sa Topp kii.
Nga mer.
Wala boo amul fit nga des ca biir ba pare di tibb tànkam ci suuf. Di ko yàqal ngir bu bañ a faloo, nga foog ne bu faloo yow sa mbir yàqu na. Loolu mooy li koy indi rek, mooy ñàkk tàggat militants yi ci wàllu gëm sa parti ak wàllu discipline de parti ak wàllu sopp sa ndogalu parti, mais bu nekkee ndogale aussi dëgg ak jub ak yemale lal ko. Beneen ba nga xam ne ni aussi dañ ko ci war a tegaat booy, mais loolu bi loolu amee, loolu xëy na mun naa gën a yombalal opposition xeex ak ba muy jàmmarloo ak nguur. Loolu nañ ko rafetlu aussi. Ñu ñaamaat ci leen lu bees soo xam ne El Hadj Assane bu ñu ko fàtte. Proportionnel bi nga xam ne nii ci leen doon may opposition mu am ay nit aussi, da yoon bi dañ koy yokk. Gën na ci, waaye nag li gën a am solo ci li ñu ci war a jàngatee mooy tey jii yow booy di wote ji suba, ngay yeewoo ñooy xëccoo lu ñuy bëri bëri bëri, xam nga diw. Bu ma wotelee diw moom, voilà, moom mooy nekk am maire moom.
Dëgg la.
Waaye nag am na manqué. Rek ñëwaat léegi.
Très bien, dinañ ci ñëw, mooy inconvénients yi. Léegi est-ce que loolu dina yokk taux de participation bi? Est-ce que changement bu ni mel dina tax nit ñi daal di ciy boole ak xër ci dem wote ji wala?
Loolu laa gëm, ndaxte yoon wi nit ki day jóg ne damay fali sama maire. Diw sàngam laa bëgg a fal. Buuxante bi da gën a bëri, waaye bu njëkk dañuy teg ab liste ngay teg, liste la ñuy teg, liste boo xam ne ka ko jiite taxul mu falu. Xamoo sax ka nekk ca cat ba sax mun naa falu. Ñaata yoon lañ gis maire boo xam ne ñëpp ko jéppi suur ko. Yaa ngi làq ko ca biir liste ba. Ba ko ca biir. Ba ñu gañee pare mu jël koppar ger nit ña. Wala nguur ga ñëw oo ñenn ñi benn par benn xupp leen. Wala sa opposition ba lënkaloo ak beneen groupe boo xam ne bokkuñ sax yoon. Loo xam ne kenn xamul ban genre njambaan la. Ci tànn keneen ka. Léegi am na yu gën a garaaw suñu amoon, ki gën a am, ki gën a jub ca conseil ba. Gën a ñi gën koo bëgg ngir bañ mu yàgg ca pal ga, gaa ñi tànn ki gën a yées naan kii bu fi nekkee moom dina neex a xool li ëllëg si biir. Loolu mooy jiital sa intérêt bopp. Yoon bi ni mu leeree dafay tax askan wi dinañ gën a bàbbe bu baax a baax. Boo xoolee ay Assane, élection locale yàgg na am de. Mais boo ci génne yu njëkkee amoon jamonoy colonisation ba tey ji, defe naa bii li mu indi ci xumbeel, ci animation, ci mobilisation ak ci participation, gëwuma ne ci histoire Sénégal élection locale mos na fee melee nii ci xumb ak mobilisation nit ñi.
Justement, changement bu xëy na yow inconvénients yi ñu doon wax sànq, yow di nga am inconvénients yoo ca gis, mais loolee ngay wax it, maanaam xumbeel googu mu ci dugal ak yeneen taxawaay ci ba ci bopp yi gën a kawe ci réew mi. Loolu it bokk na ci changement yu bees yi la mu jur, ndax ñu bari dañ naan waa lii xanaa du ay local kese kese, donte c'est important wàllu développement local.
Oui, parce que am na ñu naan non, am na ñu naan li indi coow li bokk na ci nguur gi ka ci taxawoon naan wote bii mooy wote bu njëkk pour jëmal présidentielle. Mu la ca nguur ga di am mooy xiirtal njiitu réew ma ci am déet wala waaw. Ci dem xëccoo ak ñetteelu mandat ba ñuy coow te jotagul. Xam nga loolu déjà am na ñu ne loolu aussi bokk na ci liy gën a xumbeel ci wàllu nguur gi. Waaye ba yoon bi leen benn inconvénient bi ñu ci war a jàkkale mooy dañu fa fàtte parti yi ci lu bëree bëri, jiital ay mbiru nit, li ñuy wax personnalisation des choses. Te nag bu ñu fàtte leen, maire la ñuy fal, waaye conseil municipal mooy ŋànk bureau askan wi.
Bureau bi, way.
Maire du buur du bummi de. Conseil ba mooy dajee nas not ci dogal ko, tegtal ko ne ko defal. La conseil ba nas di ko nocci mu méngoog yoon ngir ndawalu buur du préfet wala sous-préfet mën a nangu loolu ci yu bëree baree bare, bu ñu ko defal du mën a sotti. Donc il faut que mu xam ne moom day def ëllëg ci diggante ñetti mbir. Bëgg-bëgg askan wi ci lam leen sasoon, lam leen sant waxoon lay def. Ña nga xam ne ñoo ŋànk kuréel ga muy conseil yañ tànn te ñoo koy joxoñ fu muy teg tànk ak fu mu koy teggi, ak ki nga xam ne mooy dawal buur di xool ndax la ñuy dogal ñoom méngoo na ak yoon am déet. Ku ko ci génn sa bopp tamit, ëllëg mën nga am mbetteel mbëkk miir ba.
Très bien, monsieur le ministre, laaj bu oui.
Beneen ba nga xam ne aussi.
Dama bëggoon ñëw ci laaj bu mujj bi boo noppee, waaw.
Waaw, d'accord.
Allez-y.
Beneen bi nga xam ne aussi waruñ ko fàtte ci wàllu.
Baal ma de, maa la dagg sa.
Waaw, non, waaw, ci jafe-jafe ji amul problème. Mooy li nga xam ne tey indi na ko si ci ay féewaloo. Parce que féewaloo gis xool na xóot boo xam ne El Hadj Assane li ma gis nii. Biir parti Biti parti yi jur na mbañal goo xam ne bu ñu paree élection yi, li ci gën a am solo ñu fexe ba wéral góom yooyu. Ndaxte bu ko amul dina indi ay xiiroo yu continuer di gën a ñagasal yorinu gox goxaan yi ci biir réew mi.
Mais laaj bu mujj mooy justement nag, ndax jar na mbañeel, ndax jar na toj sa bopp moroom wàllu mairie fii ci Sénégal, bu ñu defee évaluation globale mbir mi, donte nag warloo nañ ak ñoom ak wekk gu rëy, mais ku ne xam nga ni sunu maire yi lañ leen sikkee mooy jaay suuf ak yooyu. Benn extrait de naissance boo ko soxlaa di nga jaabante rang ba sonn. Est-ce que mairie Sénégal yi de façon générale toj nañ fi, ci ni ko gone yi waxee, toj gu waral nit dem ñuy toj sa bopp?
Mais jaru ko. Ñi say dugg bañ a xam ak boo xoolee ñooy xëccoo yoon yi taxaw naa yokk sax, xaw naa tane tuuti. Alaaji Asan, kuy njëloo politique sa outil du rafet, sa yorin du rafet, sa bujjantal mënut a rafet. Man fii laa gis koo xam ne da ngay xam ne amoo xam-xam, munoo sax xàmmee sax këyit yi naka lay doxee. Amoo sax loo njëloo, bëgg a jël njëlu commune lëmm gàddu ko te xamoo loo ci def dara, mu jaral lu nekk. Mu jaral dem jëli say koppar, ñu dem lebi am tay dem tay la sa bopp ngir boo amee mairie ba ëllëg ña la jàppale woon ba nga falu ci ay koppar wala ay jumtuwaay, ñoom ngay delloo mairie ba rek, jox leen marché, jox leen ay mbir yu kenn xamul, parce que mbir aussi mbiru xaalis da cee nekk.
Soo waxee ñu wut lay naan non, yaa les conseils, même ministère ba yenn saa ñu fal ku ne boo waxee ñu ne am na ay conseils, mais quand même saxaar kay locomotive ba d'abord.
Nga conseil, man damaa jàpp leen ne kay jiite seen ay ab groupe war naa nekk ka ca gën a raw ci royukaay.
Vraiment.
Yu rafet, xam-xam, xereñ ak mën-mën. Li nga El Hadj, man mi dox nekkoon naa maire, damaa koy utal yoon bi. Ba ma ko nekkee payoor ga dama koo mayee 5 at. Budget bi moo fekkoon foofu dama koo ful 8 yoon laa ko yokk. Ba ma fa jógee wàcc na fi mu nekk nii ba nekk xaaj ba, parce que li ma ko mayoon mooy dama amoon ay xame ak xam-xam ak jaar-jaar boo xam ne ni yombaloon na ma loolu. Suma keneen waaye.
Mënu ci ñàkk moom.
Jiital d'abord loolu. Xam xame ak pexe yoo xam ne ni ak mucc goo xam ne yow loolu ñu dénk la doo ko njëloo, doo ko dundee, ngir mën a nekk jaamu askan wi, di leen defaral ba ëllëg si biir nga am wuyu wuy des.
Très bien.
Ak boo xam ne kenn du ko mën a.
Am na solo, macha Allah. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, Sow.
Lay gërëm la sant, namoon naa lu baax.
Jërëjëf, maa la raw Aliou Sow, jërëjëf.
Nuyu ak waa Ndiodji.
Merci, merci, kontaan nañu ci jokkowaat ak yow ci wàllu liggéey bi. Monsieur le ministre Aliou Sow, ancien ministre de la décentralisation, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Amadou Sène Niang, expert la ci wàllu décentralisation. Amadou, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf yow tamit ci fekk si bi nga nu fekk si ci waxtaan wi. Ñu bëggoon rek càmbaral aslëf askan wi lu jëm ci wàllu wote, ngir ñu gën a xam xeetu wote yi nu jëm, ndax xam nga bu fekkee ni léeg-léeg nit ñi nga xam ne ñoo jege micro yi di wax mën nañoo gëlëmal xelu nit ñi, waaye borom xam-xam yi daf ci baax ñuy gën di wax nag, ndax experts yi lu ñuy gën a wax rek sama maas gi gën a dandu. Yan xeeti wote la ñu jëm? Lan mooy soloy wote gox-goxaan, wala boog lan moo war a doon solo gi?
Jërëjëf El Hadj Assane. Élection locale yi ñaari façon la. Dafa am kuréel bu ñuy fal bu war a dogal, am koo xamante ni moom day doxal li ñu dogal. Ñiy dogal mooy le conseil municipal bu dee ci commune la ak ci ville. Ñiy doxal mooy le maire. Ñoom ñaar ñëpp nag bi yoon askan wi ñoo leen di fal directement. Bu njëkk ba dañuy fal kuréel biy dogal muy conseil municipal bi, askan wi ñoo leen di fal directement. Ñoom ñu daje seen njëlbeen bi daje, tànn kenn ci seen biir mu nekk maire. Bi yoon askan wi dañuy fal conseil municipal bi yëpp. Ki jiitu ci liste majoritaire muy raw gàddu bi, kooku mooy nekk maire. Askan wi dañ koy xam léegi. Loolu mooy commune ak ville. Liste majoritaire mooy raw gàddu bi, liste proportionnelle mooy liste bi ñuy séddoo. Ndax muy élection municipale ak départementale yëpp day am liste majoritaire, am liste proportionnelle. Liste majoritaire mooy raw gàddu. Bu dee dañu am 100 conseil yu ñu war a fal ci dëkk bi, ñu ne 45 raw gàddu la. Ñu ne raw gàddu la parce que ku ëppale benn xob rek si ñu bokk 45 yaa ko moom.
jël 45.
Ñu ne kon 55 dañ koy séddoo. Ku nekk am si lu toll lu méngoo li nga am si ay xob. Bu ko defee kenn dina am 10, kenn am 20, kenn am 5, kenn am 2, kenn am 1. Ñu séddale ko. Mais ki raw moom am na Déjà 45, te ki jiitu si liste majoritaire am boobu di raw gàddu bi.
Mooy doon Ah, léegi changement boobu ci lu sori ak ay théorie, est-ce que mën na am njeexite yu baax ci maire yi ñëw ëllëg?
moom day daal di nekk maire.
Changement wu anami wote win bi, est-ce que nit ñi danañ gën a yëg ni ñoom koñ bi daal am na maire? Ndax léeg-léeg nga dem ci koñ, mais ña fa dëkk sax dañ naan: "Waa ñun, ana sunu maire bi?"
Waaw, gars yi dañuy jàpp ni dañuy def loi boobu. Man d'accord ma si woon si njëlbeen bi. Wante dañuy jàpp ni conseil yi ñu daan fal, bu ñuy tànn maire, duñ ko teg si dëkk. Dañ leen daan jënd wala ñu leen di ger, ñuy détourner objectif yi, wala askan wi aussi daawul xam. Dañ daan fal conseil, ñu indil leen maire bu ñu fogul woon fenn. Looloo taxoon léegi nag si njëlbeen bi askan wi dina xam kan mooy nekk maire am. Loolu mooy premier avantage bi. Deuxième avantage bi mooy moom la ñuy séqal kon directement askan wi, directement moom la ñuy séqal, ndax bu njëkk ba askan wi, conseil lañ daan séqal. Maire bi séq ak conseiller yi, buy digaale ñoom lay digaaleel. Amoon lu ñuy oowee vote du compte administratif, maanaam ñoom lay rendre compte. Maintenant malheureusement bi ñu indee loi bi, indi teguñu passerelle bu maire bi di mën a jàkkaarloog askan wi di ko rendre compte. Man dama gëmoon ni li gën mooy ñu sas maire yi kon 4 weer yu ne wala 6 weer yu ne ñu dellu si askan wi, ndax 5 at dafa bari.
Loolu kay yaa ko war a sasoo sax, bu ñu la ko sasul, bu dee gor nga.
Looloo.
Mënoo ñëw wax ak ay nit ñu daal di am kóolute ci yow, jiital la, nga ne mes.
Waaw, te 5 at la askan wi am pour mën ko gisaat. Bu dee am nañ lu ñu nax lu am nañu lu leen naqare si moom. 5 at rek la ñuy xaar pour mën ko sanctionner waat. Alors que le conseil municipal avait la possibilité chaque année, à travers le compte administratif, mu mën ko, ndax maire bi day ñëwaat si moom, daal ne ko: "Yow conseil bi, yaa ma votel budget, doxal naa ko, lii laa si def, lii laa si def, léegi mbir maa ngi noonu sa loxo." Yoon daan ne maire bi: "Génnal salle bi." Mu génn salle bi, conseil municipal bi en toute liberté voté ndax lii mu leen indil baax na wala baaxul. Loolu nag mu ngi am ba tey.
Léegi Amadou Sène, li ma bëggoon mooy ñu sori tuuti texte yi, dem ci wàllu réalité. Kañ la ñuy am ay maires yoo xamante ni d'abord dinañ dootuñ cumuler, parce que un maire ministre nangam, PCA nangam, dootu ko sax gis. Mais loolu, est-ce que méngoo na ak développement local? Parce que sa kër sax boo leen jegewul doo mën a faj soxlay kër ga, waxuma la ab goxub lëmm.
Waaw, dafa am adage bu naan: "Gouverne très bien qui gouverne de très près." Maanaam ku la gën a jegeñ moo la gën a mën a doxal, ndax askan wi da nga koy jegeñ pour xam ko, nekk ak moom pour xam ko.
Et puis di faj soxla yi ci biñ koy soxla, mais pas bàyyi ba rapport jot wala évaluation fekk jaan ja wees na.
Waaw, fekk wees na. Donc ñi nga xamante ni ñooy war a nekk maire, xam nga, globalement le profil du maire la ñu war a xoolaat. Kan moo war a nekk maire? Yaa ngi wax lu am solo, mooy incompatibilité ak cumul yi. Maanaam est-ce que dañuy continuer di bàyyi maire di nekk ministre? Ndax ministre fonction bu rëy la, jot du am, nga war a tiim problème mu Sénégal yëpp sur le territoire national, boole ko liggéeyu maire ak liggéeyu maire it amee solo ak dayoo si waa askan wi. Donc est-ce que dañ koy bàyyi noonu ba tey? Loolu c'est des questions pertinentes qu'on doit se poser. Man dama yaakaar ni suñu décentralisation de façon globale dañ ko war a xoolaat, ndax ni ñuy tànne moo tax man li taxoon ma ne d'accord ma. Dama ne woon falinu maire bi lu ndaw la si jafe-jafe maire yi. Lenn lu ndaw la rek, ndax am na.
Lan mooy jafe-jafe bi gën a fës boo gis yow?
Xaalis. Maire yi Sénégal yi amuñu Alaaji Assane.
Amuñu xaalis.
Assane, boo jëlee Afrique, li ñuy dépenser ci benn nit ci benn commune par at, en moyenne day toll ci 5000. Bu dee Sénégal, li ñuy dépenser ci benn nit ci at ci benn commune, 2530. ADM ñoo ko wax.
Donc presque moitié bi, xaaj bi daanaka sax.
loolu Xaaj bi. Kon nous avons des communes pauvres. Boo génnee Dakar ak yenn communes yi, après jeex na. Mais dafay laaj ñu def une réforme approfondie, dox maire yi ñu gën a am xaalis. Beneen bi.
Fu nu koy jëlee fu may état par exemple? Souvent ils disent woy nañu yokk état bi yokk loxo bi, dotation yi.
État moo war a bàyyi, mënoo nekk ci kaw di gérer ci suuf.
État moo war a bàyyi lu bari, bàyyi ko gox goxaan yi si suuf. Mënoo nekk boo leen fàttali ko yàggul lool.
Mais balaa muy bàyyi, nañu xalaat ci fu ñu amee su ressource feneen de, balaa askan wi di ci loru.
Waaw, xam nga bu tabax.
Parce que souvent les ruptures là aussi dañ koy waajal de. Il s'agit pas de dire na fi luy jógee rek de. Dégage, dégage rek, da ngay waajal ak remplacer ba noppi.
Alaaji, dëkk yu bëri def nañ ko. Dëkk yi ñu ngi raw si wàllu bu bëri. Gis nga Aliou Sall wax na fii si Diamniadio, Macky Sall ne ko bàyyi leen di ñëw suñu dëkk yi di ñu tabaxal ay salle de classe. Xam nga état jugee Dakar dem ba Koulikoro wala Maka Koulibantang wala Xawre di fa tabax deux salles de classe te maire nekk fa, amul sens.
Mais bu ñu amul jumtukaayu exploiter les ressources locales, xam nga aussi ak diwaan gu naatul, mais il faut nga mu ngi mel ni feebar feebar day toll fenn fii, il faut ñu defal la ay perfusion ba noppi.
Waaw. Bu leen joxee koom yi rek, ñu mën ko def. Bu leen joxee koom bi, ça permet de développer l'économie locale. Entreprise yi nekk ci gox yooyu mën a am dara. Ndax loolu aussi dafa jaadu. Beneen kii bi mooy nit ñi koy doxal. Ñi ñuy fale, falin bi maire bi baax na, ndax fi mu nekk nii nit ñi xam nañ kan la ñuy far maire, mais nañu xool rapport le maire et ses adjoints. Beneen problème a ngi noonu. Tey jii bu dee si traitement salarial rek, am na moom lu mat 10 liñ adjoint yi di am. Lu ko ëpp 10 yoon. Adjoint yi, kenn si ñoom amul pouvoir. Amul benn adjoint au maire bu taxaw ne am naa pouvoir sangam comme ni maire amee pouvoir, amul. Le bureau municipal, c'est le maire et les adjoints. Bureau municipal bi ñoo am ay prérogatives te sañ-sañ yoo xamante ni bëriwul lool, ay définition ordre du jour la, ay suivre recettes yeeg yooyu, mais adjoint au maire yi, maire bi da leen ëpp doole lool. Beneen bi.
Mais changement yi yëpp, mbaa yaa ngi sóoraale aussi mbiram blocage? Parce que Sénégal dañuy gaaw a diirante mbagg de. Waaw, am na nooy wax, même l'État quand il dit na génne loxoom carrément, il faut aussi un certain équilibre en toute chose.
Oui, il faut absolument. Xam nga boo demee si yenn dëkk yu bëri, dañuy def la cosignature. Xam nga le maire aussi, il est maire, kooku moom ñëpp dañ ko koy nangul. Mu jiitu. Mais waruñu ko bàyyi tamit mu am mais libre.
Dëgg la, dëgg la waay.
Waruñu dafa war a
Moo tax ma wax mbir ak yamale boo xam ni voilà, boo équilibré wul yëf yi rek.
Dafa war a am balance tuuti, sinon moo tax maire yi di def lu leen neex. Suuf si ñu caaxat caaxatee ko am. Par exemple, bu ñu amoon adjoint au maire, mu wóor ko ni balaa muy def dina am benn adjoint au maire bu war a signer si wàllu suuf, dina ko xoolaat balaa mu koy def.
Très bien.
Bu dee si wàllu njàng mi noonu, bu dee si weneen wàll tamit noonu.
Dëgg la, Amadou Sène Niang, foofu la ñuy jeexale. Xëy na ci wàllu jafe-jafe bi Sénégal gën a am, xëy na réew yu bari am ko, mooy loolu, c'est-à-dire boo ñëwee ci capitale bi dafay xumb lool, fees lool ba mënatul noyyi. Yeneen diwaan yi moom ak ndànd foy foy. Donc décentralisation dafa am solo, élection locale am na solo, waaye de façon globale développement local am solo. Est-ce que waruñuy xool it ay pexe yu wér yoo xam dafay lalu ci xam-xam plutôt que ci politique politicienne? Parce que nag lu wax neex neex neex, bu fa xam-xam newul, boo fa defoon 10 at it doo jëmee gox ba fenn.
Dëgg la alaaji, dëgg dëgg bu wér nga wax, ndax décentralisation yoon la bu ñuy jaar rek pour développer. Suñu décentralisation nag moo ñu jëmewul ci développement. Wax yëpp loolu la. Décentralisation bii ñu am, jëmewuñu ci développer suñu gox goxaan yi, ndax lu tax ñu inventé ko pour que gox goxaan yi mën a jëm kanam la. Wàcce affaire yi, responsabiliser leen, dooleel leen, ñu mën a tabax ci suuf. Mais yoon wi ñu tracé pour suñu décentralisation jëmewul Sénégal ci décentralisation. Li ko waral nag ci wàllu ñàkkum koom la, ci wàllu nit yu koy doxal la, ci wàllu texte la. Loolu ay ci assemblée lañ koy régler. Loolu gouvernement bi mooy am volonté bu réel pour bàyyi lu bari. Et wax nañ le gouvernement le meilleur c'est le gouvernement qui gouverne le moins. Mooy gouvernement bi gën, mooy bi gën a tuuti li muy doxal. Na day bàyyi askan wi ci suuf, ñuy doxal, mu encadré, tiim leen comme boroom kër ci këram. Bu dee kilifa dëgg la, day aju sa kaw. Fekk yar na ay doomam, jox na leen ni moyen, xam na fi ñuy taxaw. Xam nañ fi ñuy taxaw lépp, mu encadré leen, ñoom ñuy doxal, mu ne teng ci kaw. Loolu nag gouvernement bu ko deful da ngay sonn, ndax mënoo nekk Dakar di régler li xew Tamba, di régler li xew Kaolack, di régler li xew Tëngéej wala Caaroy, mënul nekk.
Mooy jur léeg-léeg nga décaissé ba pare doo am liggéey bi na nga ko bëggee.
Souvent budget ministère yi duñ ko exécuter à 100 %. Très souvent. Très souvent, parce que duñu mën a def doxal lépp. Les fonctionnaires de l'État. Gis nga, maa ngi wax waxi personnel. Fonctionnaire état bi aussi tolluwuñu benn dayo bi. Te maires yi rek, nous sommes à 14 600. Bu yokkul depuis lors. Donc agent yooyu, ñu xool seen profil, xool yan métier.
Rationaliser, ensuite moytu clientélisme politique yi.
Waaw, yokk.
Dugal ay militants rek, waaw.
Waaw, parce que métier yi, maire yi, ay militants lañ fay fekk. Alors que boo demee Mali ji, ils sont à 256 métiers de ville, de commune yu ñu référencé. France, ils sont à 276. Sénégal, 123 la ñu référencé ko. Mooy aménagiste, mooy planificateur, mooy stadier, bëri na ay métiers de ville. Ñun 123 rek lañ fi amagum. Te 123 yooyu nekkuñu ci maire yi. Maire yi, da ngay ku gën a ñaaw làmmiñ, ku daxa sànni xeer, ku daxa tàccu. Ñooñu lañ fay yóbbu ak quelques cadres.
Doy na waar.
Loolu mooy jafe-jafe mairie Sénégal yi. Te ñu yaakaar ni gouvernement bi moo si war a def taxawu daal dëgg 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 dëgg, pour dolli koom bi, pour ña fay liggéey ñu gën leen a profiler. Bu ko defee, peut-être am na dinañ am yaakaar.
Ak service de contrôle yi aussi, bu fekk ba si ce n'est pas le cas, xam naa xëy na sax c'est le cas, man maa ko umpule. Ñuy lawal contrôle yi ba ci àll say niveau la, ci wàllu seen personnel, seen i profil, ñu nu jël ak jëlin yaag yooyu. Gis nga, may gët googu bu doon am souvent, xam nga Sénégal nag dañ lay dénk rek daal lay xaw a fàtte.
Oui, le contrôle, la Cour des comptes effectue un contrôle. De même que IGE, dañuy ñëw si maire yi, mais dañuy def tirer au pif. Dañuy tirer rek, xam nga du ñu dem mën a dem si 553 yëpp. Yow, bu dee maire bu am sëriñ nga, saa yu tirer doo gis.
Doo gis dara.
Waaw, léegi xam nga mu ñëw mënuñu, ndax corps de contrôle yi aussi, seen agent yi bariwul. Même bu fekkee Cour des comptes recruter na ñu bëri jamono yi pas mais c'est un problème. Les corps de contrôle, agent yi dañu war a gën a bëri. Ñu taxaw ñu yore alalu askan wi.
Dëgg la, am na solo waxtaan wi. En tout cas ñu ngi lay gërëm, parce que fi réew mi toll nii ak àddina yëpp, ressources humaines la laaj, ndax dañoo dem ci wàllu pétrole ak yeneen ak yeneen xeeti am-am. Donc wax ji mooy ci ña koy yore ci fànn wu ñu mën a féete.
Waxal ndawi Sénégal ñu góorgóorlu ba ñu jàngi métier pétrole. Pétrole bi nekk Sénégal, bu ñu caaxaanee, ndawi Afrique du Sud, Nigéria, Ouganda dinañ ñëw fii di ko gérer à notre place. Il faut qu'on prépare la jeunesse sénégalaise à maîtriser la langue du pétrole, c'est l'anglais, et à apprendre les métiers du pétrole.
Ok, am na solo.
Loolu bu ñu ko defulee, après affaire yi daf ñuy romb, ñun ñuy xeex ak saaga rek, du mujjee fenn.
Ñuy merati rek. Waaw, jërëjëf Amadou Sène Niang, am na solo, am na solo woote bu mujj boobu. Ñu lay gërëm bu baax, Niang. Amadou Sène Niang, expert ci wàllu décentralisation. Monsieur le ministre Alioune Sow, ñu koy gërëm, ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi, Ablaye Diop naka noonu, ak kii di Maysa Mbaye. Ablaye, waxtu wi gaaw na de, kon de as tuut rek. Tey nag li ñuy waxtaanee, mbokk yi, mooy wàllu violence politique. Comme nag minute yi bariwul moom, ñu ngeen baal ma rek ci gàttal gi. Fitna yi nu nemmeeku ci dëkk bi, ci ñëpp di mbokk, xam nga waa Mbour Tefes. Tefes du quartier bu yaatoo ni ba Ablaye Cissé war faa mën a réer ku mel ni Rubes ak yooyu. Fii ku fi toj sa moroomu bopp it, sa mbokk nga gaañ. Nees mën a def ba violence boobu ñu moytu ko ci mu nuyoo nag, nuyoo na de, mu ngi fii actuellement nii. Du loo xam ne dañ koo kar, ndax gox yu ci bari Dagana, wax nañu Mbuur, barki démb ñu ngi leen di wax fu ci mel ni fii ci Médina, ay xeexoo diggante waa Cheikh Tidiane Ba ak waa Bamba Fall, et cetera, et cetera. Nees mën a def ba loolu daal ñu dindi ko ci élection yi ak campagne bi ñu nekk? Rapidement rek laata ñuy yëkkati jotaay gi, mbokk yi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah, sëñ Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Vraiment di rafetlu chaque matin li ngay def ci Sénégal. Wax dëgg la, tey encore defati nga jaloore, puisque ñaari invité yooyu vraiment ku nekk nekk na à sa hauteur.
Ah, kon nag sumilal chapeau réalisateur bi, Hadj Ndiogou Diène.
Ah, vraiment Ndiogou Diène. Macha Allah.
Voilà, mu ngoog.
Président Youssou Ndour, ñu ngi lay wax carrément l'équipe RFM matin ñu ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dénk loolu Youssou Ndour.
Mu yokk kii, ah, mu yokk loxoom.
Vraiment, ah, ku yokku cere.
Yokk ñeex.
Jeex na.
Ayca, jërëjëf Omar.
Moussa Baldé yokku loxo ba moom tamit.
Déedéet, Moussa Balde ban loxo la fi dugal ba koy yokk yow?
Non, dina ko yokk, xam naa.
Omar.
Waaw, xoolal Alaaji Assane.
Oui.
Ah, le ministre Aliou Sow dafa am lu wax bu am solo mu wax. Nee na violence, la plupart ku ameewul mbooloo mooy indi violence. Man loolu mu dëgg bu wér péng la. Aliou Sow sama xarit la, gëj naa ko gis trop. Mais wax dëgg loolu wax bu am solo la wax foofu noonu laa la wax.
Maanaam ñu jiital xalaat yi daal, moytu saaga yi.
Gis nga violence. Violence baaxul. Baaxul ci kër, baaxul ci mbedd, baaxul ci école, baaxul ci hôpital, baaxul fenn laa la wax. Ñun de fii au niveau de Kolda actuellement ñu ngi laal ci un touche du bois. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, puisque Fuladu dafa xat. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey Tey jii ku am nakar, professeur Moussa Baldé dina sol dalam dem foofu noonu la, puisque en tant que ministre, en tant que fils du Fuladu, il faut mu dem foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Mame Boye Diao tey jii amul problème laa la wax, keneen dina fa dem laa la wax. La plupart ay ci affaire.
Dëgg la. Ñëpp ay mbokk lañu.
Ñu ñëpp ay mbokk lañu. Nañu rafetal.
Merci Omar.
Liggéey bi ak idée.
Jërëjëf.
Professeur Moussa Baldé santaanewul benn violence fii ci Kolda, mu ngi ñaan askan yëpp jàmm ak dal, ñu voté jàmm ak dal.
Amiin yaa rabbi.
Gagne. Professeur Moussa Baldé va gagner le
Merci Omar. 88 628 14 14 RFM, violence bi ci élection yi, lu ngeen ci am ne xalaat, xel du doy. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw papa, maa ngi leen nuyu bu baax.
Waa Kolda daal bëgg nañ RFM. Ousseynou, maa ngi lay delloo ziar.
Walla ñu def vraiment.
Xanaa antenne bi daa gën a leeree foofu.
Ah, antenne moom leer na nañ moom.
Macha Allah, bisimilah Ousseynou, maa ngi lay ziar bu baax. Ah Ousseynou, réseau bi neexul de, téléphone baa ngi daw, doo kii pousse tuuti.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Vraiment di ñaan jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Réew mi ñu ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Vraiment surtout ñun xale yi jarul ñu topp gars yi si violation. Ñoom de ñoom yëpp dañu xamante. Te réeraluñu.
Dëgg la.
Ñu ne toppee rek ba ñu gaañu, ñu yoruñu dara, ñoom ñu ngi yor seen milliards. Dañu toog fële di jàpp seen jàmm.
Dëgg la.
Vraiment ñun xale yi nañu yeewu.
Très bien, jërëjëf.
Ñun de autorité kenn bëggul violation fii ci Kolda, nii Moussa Baldé, nii Bibi, nii Mame Boye Diao, ñoom ñëpp jàmm lañu ñaan.
Ñoom ñëpp jàmm la ñu woote.
Jàmm lañu woote fii ci
Incha Allah, te dinañ ko am incha Allah. Jërëjëf Ousseynou Fall, jërëjëf. Di saluer kàddu yu nu dégg sànq ci xibaaru suba gi tukkee ci maître Aba Talib Gueye. Wax dëgg Yàlla, ay kàddu yu responsable noonu la ñu bu ñëpp defoon noonu ne ay njiit, bu ko defee ñi ci ginnaaw daañu leen roy. Teel a wax mu leer nañu ne ànduloo, cautionné woo fitna ak ku koy def. Waaw, te mu ngoog daal, xale yi ku ci bëgg a dugg ci xeexoo yi da ngay toog sa ruq mën a kan nga xool ñi fi dee woon daaw ak daaw jéeg, 14 morts yi barki Dembo Ndiaye, ah ba ca boo ko remonté ca ñu may bañ a tudd ngir réveil des souvenirs. Waaw, ña fi dee woon daaw ak daaw jéeg, fan la yëf yi mujj? Bu ngeen remonté le temps rek dem laaj mbokki ñooñee ndax gis ngeen boppi politiciens yi nga xamante ni ñoom ngeen fi daa gis, est-ce que yéen a ngi leen di wéy di gis? Boo defee laaj boobu ba noppi, boo génnee mun ngaa wut sa lasper. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Waa sëñ Xaas.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ay ca sëñ Xaas, waxtu wi dafa gàtt, ngay baaral noonu na bar.
Waaw, aca kon na bar na bar. Ñu ngi ñaanal suñu gaynde yi ndam ñu tàmbale, Yàlla nañ ko mujj.
Amiin yaa rabbi.
Di leen ndokkeel baax na, di leen gërëm, ndax nit bu defee jàmbaar da ko wax.
Jàmbaar la ñu de, football yombul.
3 points la ñu wut. Yeex geeg ñàkk gi moom am gi rek amoon.
Waaye loolu moom sawari wax la rek, gañe nañu, gañe nañu, waaw.
Ci violence bi. Mooy comme li nga wax rek, nit ñi dañoo war di fàttaliku démb. Xam nga bu ñuy wax tubaab bi wut rétroviseur pour nga xool li sa ginnaaw la. Boo xoolee li sa ginnaaw, lan moo ci sa njëriñ ak lan moo ci lan nga ci jëriñoo rek, war ngaa mën a yeewu.
Dëgg la.
Benn politicien tax ngay teg oto bi am wala ngay xotti parce que jaam wala ngay xeexam. Parce que boo bëgg booy laaju bi pour di xeex, soo ko jotee noo ko yore. Kon il faut ñu dem ci xalaat wut ay partenariat. Maire li njëriñam mooy Bàyyi faalu askan wi. Waaye fëgg sa dënn mën a te jotagul la, joxagul la dëkk. Loolu gàtt xel la.
Dëgg la.
Di ndokkeel baax Pa Moustapha Diop, di ko tatagal, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla may ndam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf xaas. 88 628 14 14. Xaas, saa yi mu waxtaanee ak moom ci njëkk ak teraanga, ne ko bu fi dugal politique. Waaye ba comme ñu ngi ci campagne bi aussi, ah, defe naa mën na jàll de. Ablaye, campagne leen ba mu neex, wax leen, dige leen, mais nañu bàyyi saaga yi ak dóorante gi. Waaw, njariñ loo fekkee quand même ci ku ne bëgg ngaa fekkee nag. Incha Allah ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ablaye di jéggalu service programmation commercial, xaw nañoo daal di tarxisas lëf. Yal na Yàlla defal ñu jàmm.